ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa ni Badou kii ñu taxawal kenn doon ko présenté ci làmb, le grand champion Baye Mandione. Mu def lu ne ci làmb. Tey ñu ñëw fekk ko fii ci tali bu xonk, ngéntal ki nga xamante ni mooy sëñ Massila Diop. Duñ def lu dul nuyu ko, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mbokk yi mooy làmb bi nga xamante ni xam nañ ko ci muy Ndione. Nuyu nan la, siyaar la, Ndione.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax rek, di julli Seydina Mohamed, di am contentement ci teew ci ngéntal tey ji. Wax dëgg Yàlla, ndax Massina nit ku baax la. Moom ool boo am téléphone ne ma dama la invité sama ngénte pour nga ñëw. Mais li ma waxoon sànq rek, li ma gën a neex si ngéntal mooy ma ñëw fekk ñu jël doom ci dégg Seydina Mohamed. Te lu Yàlla bind Seydina Mohamed moom moo tax, xam nga lu Yàlla bind Seydina Mohamed moo tax. Te Yàlla wax si Alxuraan ni Seydina Mohamed ko tuddee doom si ab yaram araamal safara, ña fekk tudd ma jéggal naa leen. Mu ne yow mu ñëw tudd ma dem ca marché bi sax ñu laaj la mais ngéntal diw laa jógee, doom gi diw la ko tuddee, Yàlla ne na jéggal naa la waa marché ba yëpp. Kon nag Yàlla na Yàlla boole suñu jéggal ñëpp, barki Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla sama borom taxaw, xale bi dem ba nekk magam diine, magam lislaam, Yàlla bàyyi na fi ñu leen fekk na njëriñ, barki Seydina Mohamed.
Mais diggante Ndione ak ki nga xamante ni mooy sëñ Massila Diop.
Waaw, Massina nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, ndax moom maa ngi xamante ak moom yàgg naa gis télé bi nag, mais ñu ngi xamante sama benn combat mën a bëre roi des arènes bu Gambie bi ne suba la, moom moo liggéey sama numéro woo ma, amoon sa numéro, moo liggéey sama numéro woo ma. Yaa ngi dégg, ne ma daan maa won ni da ngay dóor waa ji mu daanu bu subaa. Mais bu fekkee Yàlla dogal na loolu, du tudd sama tur fenn. Ñu xëy ma bëri, Yàlla dogal ma daan roi des arènes bu Gambie, dóor ko mu daanu. Mu ne bu wax sama tur fenn. Yaa ngi dégg, loolu tey laa koy doog a wax ci xewam, parce que tey jii doomu aadama bu defee dara lu am solo, da ngay bàyyi ba ay mbokkam teew nga wax ko. Moo tax ma denc ko nag, bàyyi ba tey mu am xew ma wax ko ci xewam, mais li musuma ko wax nit. Mais kon nag Yàlla yokk ko xam-xamam, barki Seydina Muhammad, Yàlla yokk xéewalam. Ku ko xam xam ni moom Modou Lo la ko Sénégal ngeen xamal. Kon man su ma amee combat am lu ko Yàlla wan, moo ma téléphone wax ma, Yàlla dogal mu demee noonu. Kon Yàlla na ko Yàlla sama borom fay, barki Seydina Muhammad.
Macha Allah. Mais Ndione, à chaque fois dañoo seetlu bu dajee ci mbooloo, gars yi dañuy def ci moom ay seede. Léegi-léegi rek moo ci mujj, gars yi def ci seede ci yow, ci lu rafet li nga xamante ni yaa ngi koy dund ak doomu aadama.
Non, ñoom ñoo baax rek, man du ma dara, man ab taalibe laa rek. Nga gaynde àdduna mu solo, def lu baax moo am solo, ndax buñ koy wax doog a fekke, wallaahi def lu baax rek moo am solo, buñ koy wax doog a fekke. Man damay dee nit mu wax ma lu ma ko defaloon loo xam fàtte naa ko sax, billaahi mu fàttali ma ko, mais sama xel du si ñëwaat sax, ndax Yàlla suñu borom moo ko wax, loxob ndi yor buy joxe bu ko bu càmmeñ yëg. Yaa ngi dégg? Kon nag Yàlla ñu Yàlla jàppale ñun ñëpp, ñoom ñoo baax rek, ñoom ñoo sama lu baax, ñoom ñoo baax, Yàlla na Yàlla aar salaam.
Mais diggante Ndione ak ñi nga xamante ni ñooy mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji ba tey, ndax barki Demba Ndiaye Bébé Saloum bëri na ak Serigne Ndiaye numéro 2, mais mu def ci yow ay seede yu rafet ne da nga ko booleeg ay doomu aadama ñu defal ko teranga yooyu boo koy
Non, moom moo baax rek, àdduna mu solo gane ñun mbëri làmb yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey kenn ku ci nekk rek war nga maanaam sa jëmmi morom war ngaa gënal sa jëmm. Man mbër yu bëre ñoom ñoo ma gënal sama jëmm ji. Su ma soon tey mbër am milliard, yaa ngi dégg, ma soon tey mbër am ay immeuble immeuble, ndax tey ki nga bokkal métier mooy sa mbokk. Téer ba moroom téeram lay al puso, maçon ba moroom maçon lay al turel, mais ñun mbëri ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, nañ yéenante jàmm ak salaam. Ku ci am ndam Yàllaa ko jox, ku ci ñàkk Yàllaa ko xañ, boo liggéey day am ndam. Yaa ngi dégg, kuy gañe sa jour Yàlla may ko kenn, waaye kuy ñàkk sa jour Yàlla may ko kenn. Bébé Saloum nag moom moo baax, ndax kuy wax si nit lu baax yow yaa baax. Lépp lu mu seede ci man ci moom la nekk, wallaahi. Mais benn baat daal ba ma joxe war daal la man may wàllu yu bëri, man na mooy kaw duma wàllu yi de.
Ah, loolu la wax de, nee na Ndione.
Non, man ab taalibe laa rek, du ma dara, du ma tus, ab taalibe laa rek. Moom moo baax rek, ndeysaan. Xam nga tey Yàlla moo dogal tey boo nekk ay nit si seex ak ñoom teraanga, di seex ak ñoom dem leen tey diggalante ak kóllëre, maanaam seen xol day sedd ci yow. Bon waxee noo xamante ni yow, yaa ngi dégg, mbégte moom mooy tax. Waaye man ab taalibe rek laa, du ma dara, du ma tus. Yaa ngi dégg, ab simple doomu aadama kese laa. Mais nag mbëri Sénégal, Yàlla sama borom jàppale, Yàlla aar leen, barki Seydina Mohamed. Waaw, yéen journaliste itam Yàlla sàmm leen yéen ñëpp, barki Seydina Mohamed.
Mais sa diggante ak ndigal moom altine la.
Yii non, ndigal moom sama doomu ndey la, kooku ñoo bokk ndey ak baay maak moom. Damaa am combat, ñëpp boy ma côté, ñëpp daw ba ci ñi ma gën a jege, gisuma kenn.
Maintenant moom rek moo taxaw sama wet. Kon loolu du ma ko fàtte, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay, barki Seydina Mohamed. Kontaan naa trop, jaajëf gaynde.
Mais duñ fi dem te waxuñu ak yow ci làmb, ndax barki Demba Ndiaye génn nañ ci combat boo xam combat royal la doon dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Tey Ndione, bu ñu doon wax ci combat boobu, nan nga ko gisee ak nan la gisee ñaar?
Ah, Yàlla de moo yoroon ndam di ko joxe, jox na ko Modou Lo, Yàlla na ko jig. Boy Niang ba maa day combat, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale. Ndax man sama position laajul may taxaw tey di waxal diw nangam ak nangam. Dama war a tëdd njaaxaanaay rek, ñaanal mbëri Sénégal yëpp. Loolu moom moo war quoi. Yàlla na Yàlla jàmbale yëpp. Non, loolu nag wax dëgg Yàlla ci moom Modou Lo lay dépendre ak promoteur yi ak ki bëgg a bëre ak moom.
Moom sa rakk bu ne Caaroy muy Reug Reug. Pare na moom, bëgg na bëre ak moom.
Non, xam naa Modou Lo da nga may chance.
Dina may chance Reug Reug.
Ah waaw, ah mais Reug Reug àgg na, liggéey na ba àgg fu na àgg. Xam nga ku daan Bombardier jàmbaar, amatoo kenn ku la war a mën a bañ. Wallahi ku daan Bombardier amatoo kenn ku la war a bañ. Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale nag, Yàlla aar ko. Combat bi passé ñu bari gisuñu may sàtt, damaa xawoon a jàpp tuuti rek, am lu taxoon tamit ma toog. Waaw, mais Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale daal, incha Allah. Ok, waaw.
Mais tey lan nga ñu mën a wax ci Modou Lo? Ndax gis nga jamono ji nga xamante ni lëmbe na làmb, def ci titre bi nga xamante ni yor na ko, ñi ko mujjee yor defuñu ko. Moom mooy seul espoir bu ko yor, def ci deux combats, deux victoires.
Waaw, di ko ñaan Yàlla suñu borom Yàlla yokk ko rek, ndax àdduna mu solo, ñun mbëri pa bokk ndey ak bàyyi. Modou Lo bu téye roi des arènes, man ne mbëri pa ko téye. Yaa ngi dégg? Te ni ku nekk tey soxor baaxul. Nit ki li ko Yàlla may da nga koy nangul. Yaa ngi dégg? Tey Pikine la dugg daan fa ay champion. Champion yooyu noonu, yaa ngi dégg, Eumeu Sène na roi des arènes Pikine. Yaa ngi dégg? Ama Baldé daan na fi ku ne. Yaa ngi dégg? Boy Niang daan na ku daan Modou Lo. Mais lamb moo tëdd, mënoo daan sa morom bi, da ngay daan kii, ki daan kii, ki daan la, noonu la demee. Yaa ngi dégg? Man maa ngi nii Bosoka, Tapha Tine mosu ñoo bëree maa ngi moom. Mais Bosoka daan naa ko te Bosoka daan na Tapha Tine. Lamb mënoo jeexal say morom, mënta nekk. Yaa ngi dégg? Mais kon Modou Lo nag, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale, Yàlla oyofal yan bi si kawam. Parce que ñun ñëpp ay mbëri, kenn soxoru si, ñun ñëpp ay jàmbaar lan. Yaa ngi dégg? Loolu dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sama borom taxawu, xam nga, Yàlla oyofal yan bi si kawam. Xam nga, mais bëgg naa nag bu demee ba ci kanam, bu soobee Yàlla, mu gëstu suñu rakk yi nag. Yaa ngi dégg? Bu dugg caaree may gars yi chance quoi, wax dëgg Yàlla.
Dugg caaree may gars yi chance.
Waaw, joxal ñu rek chance. Waaw, yaa loolu bëgg na loolu, waaw.
Ba xam bàyyi na wala bu gisee tey avant.
Non, man bàyyi naa lamb yàgg na. Def naa sama déclaration bi mooy deuxième fois mu waxaat. Ma def déclaration ba léegi, bi mooy deuxième fois mu wax. Yaa ngi dégg? Am na samay rakki mbër yu ne caare yi ak samay am di jàmmee mbër, Yàlla na Yàlla sama borom taxaw. Mais instant man maa ngi si beneen domaine, wax dëgg Yàlla. Da am na destin la rek. Da ngay nekk ci mbir, boo ci paree dem xool leen, loolu la quoi. Instant bi nag maa ngi ci yeneen domaine yoo xam ne du affaire lamb, mais teewul nag saa mu ko sama temps mbéy naa ñëw instant seetaan lamb, am problème, ndax su ma xamee lamb moom moo tax, mais loolu la quoi.
Taxawaayu Modou Lo ginnaaw bi ngeen bëree ba pare ak ni mu commencé di yokkuwaat, ngeen bëree woon lu yàgg, tey taxawaayam ci làmb lan moo ko may ci hygiène bi?
Mais lan moo ko may? Mais jàmbaar moo ko may ak liggéey. Modou Lo ba mee combat day liggéey, ba amul combat day liggéey. Génn ñun fii benn bër soxoro fi, barke Rasulaay. Bu ñu sonoon tey mu am moom Modou Lo, maanaam lépp lu mu bëgg lu nekk Yàlla defal ko lu kaye njortam ak bépp mbër bi bëree bi tak ngemb. Yaa ngi dégg? Mbër làmb yi ñëpp ay borom baax lan, wallahi. Coolee fi nekk nii rek, gars yi mën nañoo bëri seen biir nii, supporters yi wax, ñi di wax, mais bu nu dajee ci milieu, ñoom ñoo bokk ndey ak bàyyi. Muy ngénte, muy dëj ak lu mën di doon. Yaa ngi dégg? Gars yi duñ ay adversaire, ay doomu ndey lan, xaalis moo leen boole, day ute, dañuy mayante xaalis, bu ñu paree mu jeexee, jeex na. Tey moom boo ñaaw bëri nañ, mais boo leen fekkoon tey ñuy waxtaan ñoom ñaar, di nga ne képp ku doon wax lu ñaaw tey, yaa ngi dégg, yaa ci des. Mbër yëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi. Xam nga Modou Lo champion la, ndaraan la, gaynde la, comme ni ko ay morom yu mbërëm nekkee. Ndax li ma la wax moo ci am rek, man du ma wax, du ma ràcc jëmale ci benn bor, man bu may wax mbërëm laay wax. Yàlla na Yàlla jàppale mbëri Sénégal yëpp, incha Allah.
Fi may tëjee ak yow mooy taxawaayu Pikine ci làmb tey, ñu nekk ci ay dynamique bi.
Gaynde, Yàlla suñu borom moo yor ndam, dañoo am ay ndam muy neex. Yaa ngi dégg? Tey bu leen Yàlla xëyee tamit kenn mënu ci dara, dogal Yàlla suñu borom la. Mënoo nekk mbër nag, maanaam ay ayle daan dëkkee man te da ngay daan dëkk bi, ñi daan la, ñi daan la, loolu moo fi am, loolu kese la quoi. Sport daal, man daal sport la gëm.
Mais Caaroy Géej ak lamb, coow li bari na fa lool.
Bon, non, Caaroy moom am benn coow quoi, vraiment booy ñu ngi fa di entraînement, Yàlla na Yàlla jàppale quoi, vraiment.
Mais coowu lamb bari na fa.
Yóbbaale roi bi, est-ce que dina amati chance ci lamb actuellement?
Bu dem yóbbaale.
Roi bi.
Ah, bu ko neexee kay, bu dem yóbbaale.
Mais est-ce que dina am chance ci lamb actuellement te kenn
la Yàlla def kay. Ah, loolu nag ci moom lay dépendre quoi, ndax moom la ko Yàlla suñu borom def, ci moom lay dépendre quoi.
Mais gis nga ci Reug Reug.
Eh bëgg gane yaar.
Gis nga ci Reug Reug moom loo xamante ni mën na daan Modou Lo?
Gaynde, lamb ji kenn mënu fi kenn, chance moo fi am rek. Ñëpp ay daanante seen biir, mënoo jeexal say morom, mënoo jeexal say mag, mënta nekk. Da ngay daan ñi, ñi daan la, ñee daan la. Gaynde, ngénte laa ñëw, bu leen ma jur la, bàyyi ma dem rek, garaawul.
Kontaan na.